Li ñu bëgg a leeral mooy première tomb mooy dafa am lu ñu war a fàttali loo xam ne sa suur dañ koy leeral, mooy dafa am lu ñu tuddee alwalaa wal bara. Salafiya gii di dund suñu jaytee jii ñii dañuy wax ay wahabiya, dañoo am pas-pasu alwalaa wal bara. Pas-pas gi ñu am ci alwalaa wal bara mooy lan? Gannaaw ba nga xamee ni fedd nañ géew juyoog ahlu sunna jamaa ci pas-pas ak ci fiq ak ci bànqaas yi, dañu ubbi benn bunt boo xam ne ci la ñuy tënk seeni ndaw, shabaab yi leen topp ci lañ leen tënk. Loolu mooy lan? Mooy ginnaaw boo xamee nag yéen xam ngeen sunna, ci la ñuy tuddee sunna, ñoom dafa am lu ñuy tuddee alwala wal bara. Mooy lan? Seen adversaires yi, ñii nga xam ne dañoo wuuteeg ñoo, da ngeen a wuuteeg ñoom ci wàllu pas-pas, ñii nga xam ne da ngeen a wuuteeg ci wàllu pas-pas, muy chia ya, muy sufiyanke, te sufiyanke yi ñoo ci rawate, ñoo jël 99 paar yi, ndax ñoom ñoo ëpp ci réew mi. Dafa war a am lu ngeen comporté woo. Loolu dafa am, daa war, loolu dafa war ñu traduire ko en français, traduire ko en anglais, tasaare ko. Mooy gaa ñi dañoo am pas-pas, dañoo am pas-pas, ab bunt boo xam ne dañ koy ubbi uniquement pour jàngal ndaw li leen topp nan nga war a jëflanteeg ñii ngay dundal te ñu nekk ay nit bidaa, mooy sufiyanke yi, nan nga war a jëflanteeg ñoom. Loolu yàgg nañ ci jukki, waaye nañ ci jaar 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 bu gàtt rek ngir ngeen comprendre réagir yi ñuy def ci kaw Cheikh Omar Fouti. Waaye du jàll bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Jot gi moo ñu ko mayutoon, waaye du jàll. Na ngeen ko defee woon ci Albadri ma jóg, noonu lañ koy defee waat. Cheikh kii, Cheikh Sëñ Alxaq, Sëñ Lamin, gaa ñi dañoo gëm, boo demee ci seen téere boobu nga xam ne yàgg naa koo tudd, mooy Sharh Sunna li Imam Barbahari. Lii may wax nag, Barbahari daf koy wax, Ibn Batta da koy wax ci al Ibanatul Kubra, Al-Lalaka'i daf koy wax ci Sharhu i'tiqadat ahli sunnati wal jamaa. Ñoom ñëpp dañ koy wax. Mooy ñii nga xam ne ñooy niti bidaa yi, dañoo am nañu war a comporté ak ñoom. Bokk na ci nañu comporté ñoom mooy képp koo xam ne da ngaa fekk nitu bidaa, nga daal di koy jox worma, nga daal di koy màggal, jox ko worma, yaa ngi fekk kuy mabb lislaam, yaa ngi fekk fu ñuy mabbe lislaam nga di ca jàpp. Loolu mu ngi ci Sarxu Sunna lil Barbahari, page 137. Albani tamit rotoon na ko ci as-silsilatu daifa. C'est-à-dire mooy nitu bidaa kenn waru ko jox cër. Képp koo xam ne da ngaa fekk magum bidaa nga daa koy jox cër, yaa ngi mabbu lislaam. Kon xale bi nii nga, premièrement nii nga war a comporté ak magum bidaa. Ba ca des mooy wa man tabassama fi wajhi mubtadiin faqad istaxafa bima anzala allahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Képp koo xam ne da ngaa fekk nitu bidaa ngay muuñ, di wane xar kanam gu rafet ci kanamam, di jéem a lewet lewet la sa kanam ak di belli ak xar kanam ci kanamam, yaa ngi woyefal sharia, yaa ngi woyefal la sun borom bi tabaraka taala wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii ma ngi ci seen téere ñoom bi tudd Sharh Sunna lil imam al Barbahari, wa kadalika noonu la rote ci seen yeneen téere yi. Léegi-léegi ñu koy jéem a askan yonent bi alayhi salaam te du wér. C'est-à-dire leen lim la bëgg wax mooy yow ndaw li, maanaam nitu bidaa gi da nga ko war a jëppi jëppi goo xam da ngaa war a àgg sax ci nag waroo muuñ ci kanamam, xar kanam gu neex waroo ko wane ci kanamam, maanaam xar kanam gu belli gu lewet waroo ko wane ci kanamam. Te lii docteur Mouhamed Ahmed Lo jàng mi ngi koy jàngale, ñoom dañ koy jàng, di jàng téere, di ko tëral, ñu koy firi en wolof. Te yii mboosoor yi mel nii nga xam ne moom ci lañ tënk seen wala ak seen baraa gi, daanaka ci ñaari téere mooy principalement fi ñu koy fekk, mooy Sharhu Sunna lil Barbahari ak Ibana libni Batta. Beneen bi moo di Fudayl ibn Iyad. Beneen bi mooy dañuy wax ne beneen bi, ñetteel bi mooy dañ leen wax, dañ leen gëmloo ne leen nitu bidaa boo ko mayee soxna dagg nga am meenam. Loolu mooy yow da ngaa war a ferme bépp relation, moo xam relation direct la wala relation mbokk bu dox sa diggante ak nitu bidaa. Ci lu mel nii lañ bëgg a woo Cheikh Omar Fouti. Beneen bi moo di wa man tabia janazata mubtadiin lam yazal fi saxatillahi xatta yarjia. Loolu mi ngi ci seen téere bi tudd Sharh Barbahari, page 137. Kadalika ñoom seen téere boobu di Sharhu al-i'tiqad ahli sunna bu al imam Lalaka'i ma nga ca biir. Ibn Batta seen téere boobu di al Ibana li Ibn Batta ma nga ca biir. Te wax naa le Ibn Batta moom it bokkutoon ci ñi nga xam ne borom xam dañ leen a wóolu, moom ci ñi daan sàcc xadis la bokk, ci ñi daan créer xadis la bokk. Ànd ak loolu lépp bokk na ci ñi jàngale alwala wal bara yi ñu koy gëm nag. Te loolu du samay wax nag, alxatibul Baghdadi moo ko wax ci taarixu Baghdad. Li ma ci ñor mooy wa man tabia janazata mubtadiin lam yazal fi saxatillahi xatta yarjia. Képp koo xam ne da ngaa fekk nitu bidaa, te ñoom bu ñu waxee nitu bidaa mooy sufiyanke moo jiitu, c'est-à-dire ñoom ci seen interprétation mooy képp koo xam ne sufiyanke daa faatu nga dem ca denc ba, la feeg yaa nga ca denc ba, yaa ngi ci morom suñu borom ba keroog nga fay jóge. Ci lu mel ci gëm-gëm yu mel nii, comportement bii ñu bëgg a comporté woo ak ñañuy wooyu nitu bidaa ñoom, te mooy sufiyanke yi.
Lañ bëgg a woo Cheikh Omar Fouti Tall, Cheikh Omar Fouti si. Ba ca des mooy lekk ndoog ab yahuuda comme nasaraan moo gën lekk nitu bidaa, te ñuy woy nitu bidaa te su yaa ngi koy jiitu ci pas-pas yu mel ni lañ bëgg a woo Cheikh Omar Fouti. Ba ca dégg mooy ida alima allahu min arrajuli annahu mubxidun li saaxib bidaatin gafara lahu wa in qalla amaluhu. Loolu mooy lan? Nit ki bu góorgóorloo ba suñ borom bi tabaraka wa taala xam ci xolam bii ne daa bañ nitu bidaa, da koo bañ, Yàlla dana la jéggal say bakkaar doonte say jaamu Yàlla bëriwut. Lii lañ leen gëmloo. Mi ngi ci Sarxu Sunna lil Barbahari, page 138, bu dee ci tabi bi may sukkandiku. Nekk noonu mi ngi ci seen téere boobu di I'tiqaadat Ahli Sunna bu al imaamu Lalaka'i, rotal na ko foofu ci volume 1, page 130, 138, ci numéro 266. Ibnu Battah rotal na ko ci al Ibanatul Kubra ci 489. Wane référence yi nii la demee ci seen téere yi. Maanaam mooy bokk na ci ni nga war a comporter waa nitu bidaa, mooy yow fexeel ba suñ borom xam ci sa xol bii, ba fexeel ba suñ borom bu yéree sa xol bi danañ gis ne yow da nga leen bañ. Bis bu saa borom bi tabaraka wa taala yéree ci sa xol, daal di gis ne yow mi bañ ngeen sufiyanke yii, jàppal ne suñ borom dana la jéggal say bàkkaar ba pare nag doonte say jaam Yàlla da bëriwul. Lii dañ koo bind, ñu koy jàngale ngir nga ne bu ngeen gisee ab cuuj boo xam ne féttagut ci nen, nga xam ne Cheikh Omar Fouti ak wax dëgg Yàlla, maanaam ak lu mën a xew rek, yow même fekkee war maa loo jëmam nga war maal xam-xam. Lii nag ñun défendre Cheikh Omar Fouti di wax dëgg Yàlla, maanaam yii dañ koo tàmbay def, maanaam di jéem a diaboliser, te dafa am ñoo xam ne kenn waru leen a laal. Kii di Albadri, Cheikh Omar Fouti, Mouhamad Jamil, ñooñu dañoo yor benn mission boo xam ne dañ koy dox. Ñooñu sax daanaka man bëgguma sax di leen gis, te man bëgguma di leen gis ci ay dàggasante yii, ay xeeti niqaas yi. Daanaka ñun rek ñun la jig, ñun ñi nga xam ne man sama classe gi nga xam ne jëmuñu fenn. Alors damay bëgg wax rek mooy ni ngeen xamee ne bu ngeen déggee loolu ci daa loolu ñuy wax Daaru Sunna, ñu wax lii moo ko waral. Ab principe la mu nekk seen téere yi, ñi leen koy jàngal, ñu gëm ko, ñu am ci gëm-gëm. Mooy dañ leen gëmloo ci ne leen bu saa nit ki bu fekkee ni, dégg nga, bu fekkee nit ki daa góorgóorlu ba saa borom yër xolam bi gis na daa bañ waa bidaa rek, te ñi mu tuddee waa bidaa, loolu xale bi ko jàng lam cay njëkk a xam automatiquement mooy lan? Mooy ñii bañ leen da koy may tiyaaba. Bokk na ci seeni gëm-gëm, seeni principe, te mooy li mi sarx sunna mu ko yàgg a waxe, mooy wala yakun saaxibu sunnatin yuma xola fii rek, xola lii rek. Gis dégg naa Fadal Ndiaye mu cay wax bi muy tontu Cheikh Omar Fouti, ci la cay wax: wala yakun saaxibu sunnatin yumaali'u saaxiba bidaatin illa nifaqan. Dañoo wax ne nituk sunna du maslaa mukk ak ci bidaa lu dul daa naafiq. C'est-à-dire gis nga lii, maanaam waxi Barbahaari nga xam ne ab taxawaalukat la woon boo xam ne xamul fi muy taxaw. Ñu jege ma ci baat bi, man maa jàpp Barbahaari moom ci ñi gën a tar ci nit bidaay la bokk. Barbahaari ci ñi gën a tar, ci ñi gën a jàdd yoon, ci ñi gën a nuuru ci bidaa la bokk. Ndax ci taarixul islam lañ leetar yañ gis ci moom ak lañ xam ci moom ci mu ko daan wax ci sun borom bi tabaraka wa taala. Ku dem ci at taarixul kabir wala boog taarix Ibn Athir, da nga ca gis lii ma lay wax. Waaye li ma bëgg a leeral rek mooy xoolal phrase bi niñ ko traité, mooy dañoo wax ne nituk bidaa, nituk sunna booy dund sunna, kooku mayuñ ko mukk muy maslaa ak nitu bidaa. Saa boo maslaa bi wala ngay jaay xar kanam gu neex ak nitu bidaa rek, da nga naafiq. C'est-à-dire lii lañ tënkee xale bi, lii lañ bëgg tënkee shabaab yi, ñoom seeni shabaab. Maanaam si day mel ni genn kaaf la goo xam ne daal dañ leen see dugal ne leen bu àll bi du ngeen ci génn moom. Maanaam lii lañ leen tënkee. Moo tax barki dem benn wahabi envoyé na message, ndeysaan, ne ma man damaa jaxasoo daal, te jaxasoo gi waxuma ko ngir tagg leen, waaye damaa jaxasoo daal, damaa dem ba xamatuma lii lu mu doon. Ma ne ko di ngeen jaxasoo, yii ñu leen gëmloo daa mënta, maanaam jamono da ko weesu ci jëmmam. Yii sëñ bi ña ko doon wax sax nag, wax dëgg Yàlla, Barbahaari jamono jun dund ñoom, jamono yoo nga xam ne maanaam daanaka ñi gën a sànku, ñi gënoon a sànku ci kuréel yi mooy ñi ñu tuddee almujassima, ñoo ko daan wax. Yéen ngeen ñëw daal koy adopté te yëgu leen sax ci la ngeen dugg. Wala yakun saaxibu sunnatin yumaali'u saaxibu bidaatin illa nifaaxan. Mooy ne kon nituk sunna ci ñoom, ci ñuy tuddee sunna, kañ considéré mooy sunna, kooku du maslaa mukk ak nitu bidaa lu den dafa naafiq. Lu mel nii lañ jàngal seen ndaw ñi, mu nekk principe buñ gëm jàngale ko. Loolu moom moo tax ñi jël Cheikh Omar Fouti daan ne Cheikh Omar Fouti moom sunni la, gannaaw sunni la, kon moom buñ ko gisee muy maslaa ak nitu bidaa rek, lii de dal ci kawam. C'est-à-dire ngeen xam ni mbir mi du ay waxantu nii, gaa yi dañoo ay gëm-gëm la luñ bind ci seen téere, gëmlu leen ko, te lañ leen bindal ci seen téere dara du ci dëgg. Maanaam ay nari ne waa léegi lii andari bi ci Alxuraan, fan la ko Yàlla wax, fan la ko Yonent bi salaam wax? Xam nga lii moom doo ko fekk fenn ci xadis moom.
Amul benn xadis bu wér boo xam ne fii da nga fay fekk lii moom. Du ci bépp masdar bu ñu jëlee xadisu islam. Kon loolu maanaam ñoom ku mel ni lañ bëgg, dañoo bëgg koo xam ne da ngay appliquer principe yi ma wax nii yëpp xarfiyan, da nga koy tatbiq xarfiyan, da nga koy appliquer, doo ci bàyyi dara. Mooy gannaaw sunnit nga rek, yow warootoo masla ak nitu bidaa. Maanaam buñ fekkoon dañoo d'accord, yaani fa naftarid jadalan, bu fekkoon dañoo taslim jadalan ci ne waa Sufyaan ay nitu bidaa lañ, te ñoom moom lañ jàpp. Règlement bi mooy boo xasee ba nekk nitu sunna rek, ca ñoom la ñuy tuddee sunna, ñoom waratoo masla ak nitu bidaa, ca ñoom ña ñuy tuddee nitu bidaa ñoom. C'est-à-dire maanaam wahabiya bi nekk Sénégal amul droit di masla koo xam ne Sufyaan la, te ñoom ñi ngi masla kat de. Docteur Mouhamed Ahmad Lo mii li muy masla, maanaam bu xëyee suba ba ngoon ci masla la nekk. Ndax léegi-léegi day def ay ziyaar yoo xam ne da koy def ci Sëñ As Jaxate, di wax ci ay jaar jaar, di ko tagg. Léegi-léegi mu dem ci màggalu Soxna Fat Ja Mbàkke, dafa def ay waxtaan di maslaa ak mbokk yi. Maanaam da ngay jàng loo xam ne appliqué bi mënoo ko, maanaam qaacida bi yow mënoo ko, qaacida bi mënoo ko tatbiq. Ku mel nii lañ bëgg. Moo tax gis nga, dégg naa ci audio Fadal Jaay bi nee na Cheikh Omar Fouti du sunnit. Ndax sunnit mooy lan? Sunnit mooy boo nekkee sunnit daa bokk ci condition yi mooy nit bi daa waroo maslaa ak moom. Maanaam ñii fañ jëmee réew mi kenn mënu koo misaal ci seenu réer rek ak seen ñàkk xam. Lépp sukkandiku ci ay Ibnu Batta mu lay théorie loo xam ne moom koy théorie xamu ci dara moom. Moom ma ko doon théorie ci jëmmam, borom xam ci jëmmam dañ ko tuumaal ci ne ay xadisam desu ko nangu ndax waddaa la woon, comme ni ko Xatib Baxdaadi waxee. Barbahaari mi nga xam ne moom wax dëgg Yàlla deesut nangu ay riwaayam, wareesu ko nangu ci bunt bi, ndax nag dañ ko tuumaal bidaa boo xam ne wax dëgg Yàlla bidaa mukaffira la. Ndax dafa daan wax ne suñu borom bi azza wa jalla day sori carax. Suñu borom bi tabaraka wa taala day amee, day sori caraxi or, suñu borom day yor karaw baramu di wàcc nga yéeg. Te loolu mi ngi ci Ibnul Asir, rotal na ko ci taarixam, taarix Ibn Asir. Fekk nit ñoo xam ne borom xam ahlu sunna dañ leen a tuumaal ci ay biir yoo xam ne setuñu, ñu lay traité ni ni nga war a jëflante ki nga dëkkal te bokkuñ pas-pas, te ña nga doon dund ci quatrième siècle nga bëgg ko appliqué ci sunu 14e siècle wala sunu 15e siècle. Ay caaxaan baaxut, ay tappale baaxut. Beneen bi moo di wa man arada, ca lañ wax ñoom, wa man arada bi wajhihi, li may wax ni nag mi ngi sorox sunna, ku ko def da nga ci mujj ga. Wa man arada bi wajhihi an saaxibi bid'atin. Waaye lii dafa li man na ngeen ma jéggal ci ton bi may waxee nag, maanaam lii dafa ëpp daal. Maanaam ñii faaw ñu xam nga ñii faaw ñu delloowaat leen, faaw ñu yemalewaat leen fañ leen yemaloon avant màggal. Maanaam yow nit ki taxaw ne kii màggal yi ñu ngi leen di ñaanal, loolu la moo ci ne. Naa ci ñëw, mooy ñett, mooy beneen tomb bi ci déggee. Waaye damay leeral ci ne la tax, lan moo waral ñu am gisin bii, lan moo waral benn simple baat, yow mi màggali maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm ci yoon ba doo accident. Ñoom ñëpp ñu mel ni sëñ bi, maanaam paanug yemb goo xam ne dañ koo sotti ci ab néeg, te tëj néeg ba bàyyi leen fa. Waaye sëñ bi loolu da ngay xam ne ñii wax dëgg Yàlla maanaam damaa xamul ñii la moo leen dal. Waaye nag naar bu ndaw, naar bu ndaw lépp lu mu wax ca xayma ba la ko jëlee. Loolu ñuy wax yépp fii lañ ko jëlee. Loolu du ci Cheikh Omar Fouti donc, maanaam loolu lañ bëgg ci képp koo xam ne da ngaa wax ne ab wahabi, maanaam da nga loolu ñu tuddee sunna mooy nii nga war a mel. Ñee daa am bët boo leen wala xoore fos boo leen ko xoore woon ne ko ab sunnit. Li gën a leer mooy docteur Mouhamed Ahmad Lo moo toog ne Sëñ Tuubaa ci sunna la ne woon, ñu takfir ko. Gis naa audio ba kay ma yoroon naa ko sax, waaja nee na kay docteur Mouhamed Ahmad Lo moo yées ci kaw suuf. Ci audio ba sax daa wax ne moo ëpp xam-xam Sénégal waaye moo yées. Man ko yow lay xam ne nekk yow seede ko xam-xam ci nee nga ne moo ëpp xam-xam Sénégal waaye moo fa yées. Ndax lan moo tax muy wax ci Sëñ Tuubaa lu mel noonu? Keroog ba Sëñ Saliou Mbàkke wuyu jee boromam tabaraka wa taala, keroog ba Sëñ Saliou Mbàkke wuyu jee boromam taala, docteur Mouhamed Ahmad Lo def ci ab benn témoignage ak Xalil Lo, gaa yi sëñ bi daanaka xaw leen a boole. Yooyu da ngay gis ne kon c'est-à-dire ab manhaj la boo xam dañ leen a bëgg a tënk, nga xam ne boo ko génnee yow tey nga dee moom. Loolu jàll. Wa man arada bi wajhihi an saahibi man Allah wax. Beneen bi mooy dañ leen a wax ne leen, dañ leen a gëmloo ne leen, Barbahaari moo leen wax ne leen, képp koo xam ne da ngaa fekk nitu bidaa nga won ko ginnaaw, dummóoyu ko, sànni ko ca àll ba, saa borom dana duy ci sa xol bi ak ngëm Yàlla gu fees del. Kan moo bëggul sa suñu borom duy ci sa xol bi ak ngëm Yàlla? Ñëpp bëgg nañ ko. Gone gi nga tëwëri ba nga xam ne loo ko wax mu gëm la, nga gëmloo ko ne ko nitu bidaa yii ñu dëkkal fii ci réew mi, boo leen fexee ba won leen ginnaaw, saa borom dana duy ak ngëm Yàlla ci sa xol bu fees dell. Da koy appliqué. Gone gi sax amul problème, waaye lan moo tax nga ne force da nga koy appliqué? Man daal xam naa di jaaxal. Lii mooy leen loolu la xamul. Ah, c'est-à-dire lii rek dañ ko ubbi rek ngir lan? Gannaaw yow suñ nit nga, yow ñee da ngaa war a supprimer wu ci ñoom. Moo tax loo ci gis conséquence bi gis nañ, gis nga ko.
Gis nga fii gone gu taxaw ne sama baay ak sama yaay ña nga sawara ndax ci Attijaaniya lañ faatu. Gis nga fii gone gu ko wax. Gis nga kii, gis nga fii gone gu wax ni man sama baay damay sikk sàkk ci ñaan ko ñàkk ñaan ndax bi mu faatu ci sufiyanke la sa faatu. Fii gone gu ko wax. Man gone wax na ma loolu ba tey. Gis nga fii gone guy laaj ci fatwa ne ko ndax da gone guy tam ci mufti di ko laaj ba xam ndax loolu mi ngi ci YouTube bi, ndax daga na ma ñaanal sama baay ndax nekkutul ci sunna. Waaye xam naa ne ko baaxoon la nag. Gone gi nee na xam naa ne ko mënoon a jaamu Yàlla waaye nekkutul ci sunna. Mais lii ay caaxaan la. Beneen mooy wa man intahara saaxiba bidaatin amanahu llahu yawma alfaza'i al akbar. Lii ci seen gëm-gëm yi la bokk. Mooy nituk bidaa boo ko gëddee gëdd gëdd fekk mu taxaw rek nga jaay ko fulla, gëdd ko, offensé ko. Seet affaire léeg-léeg mu daggee foo xam ne du ngay ñàkk appétit ba nga xam ne tarkal la. Li ma bëgg a wax rek mooy maa ngi tolloon ci as sunna. Yow daa mel ni yow la doon jokkool barki démb ne nga ne défendre bidaa kooku ahlu sunna waru koo def. Boo pare da nga yéeg bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Yow dañoo war a am ay benk ñenk yu ñu war a siq. Tayib, alors léegi nag lim def jaamu Yàlla la. Yonent bi alayhi salaam wax ne addu'a ibada. Kon jëmmi jëfi Cheikh Omar Fouti moom layu na moom, kooku ci sharia la tege, kooku tege na ci sharia. Mooy dafa ñaanal, kan la ñaanal? Mbokkum jullitam. Ñaanal ab yéefar de, ab ay jullit la ñaanal. Lan la leen ñaanal? Jàmm. Li mu leen ñaanal mooy ñooñ daa am bërëb bu ñu dem. Maanaam billahi ñii dañ leen réer. Maanaam Cheikh Omar Fouti dafa ñaan, ñaan ak lan la? Jaamu Yàlla la. Kon c'est-à-dire kon Cheikh Omar ñaan géema def ak jaamu Yàlla la, kon lu baax la ci sharia, ci sharia. Benn nga ne waaw wala déet. Boo nee déet moom, boo nee waaw faqad aqamta al-hujjata ala nafsik, lay yay nga sa bopp. Boo nee déedéet, kon dàq nga ni kon jaamu Yàlla gii di ñaan du lu baax. Te ahlaahuma murr, boo ci laal rek tàbbi ci mbax. Kon faaw nga ni jaamu Yàlla, d'accord, ñu dem. Beneen mooy Cheikh Omar Fouti Tall, ñan lay ñaanal ak lan lay ñaan? Ñi ñëw ci lan lay ñaan, lan la ñaan? Lim ñaan mooy Cheikh Omar Fouti Cissé la, maanaam Cheikh Omar Fouti Cissé, Cheikh Omar Fouti Cissé. Lan lay ñaan mooy lan? Jàmm. Wala bokk ñan lay ñaanal? Ab jullit, ñaanal ab yéefar. Ay jullit lay ñaanal. Ñaanal ab jullit, sharia, loolu sharia da ko daganal wala da koo yoonal? Effectivement sharia di ko yoonal. Yonent bi alayhi salaam nee na ab jullit bu tàllalee loxoom ñaanal mbokkum jullitam ci lu dul muy yëg, saa borom bi azza wa jal dana ko ci fay tiyaaba yoo xam ne dana ko ci fay tiyaaba, ay bakkaaram dana ci rot comme ni xobi garab di rot, comme ni xobi garab di rotee di jóge ci garab gi di rot di daanu. Kon c'est-à-dire ñaan gi moom layu na ci sharia, ñami ñaanal it layu na. Mu des na mooy lan la leen ñaanal. Lam leen ñaanal mooy lan? Ak maanaam bakkan, maanaam wér-gi-yaram bi ñu yóbbaale nañ ko indaale. Wér-gi-yaram ga ñu yóbbaale nañ ko indaale, mooy bakkan ba ñu yóbbaale nañ ko indaale. Ñi demagut wér-gi-yaram ga ñu yóbbaale nañ ko indaale. Ña dem ba pare bu ñu ñëw wér-gi-yaram gañ demaat nañ ko indaale. Maanaam ñaanal ab jullit wér-gi-yaram sharia la wala du sharia? Effectivement sharia la. Kon jëfi Cheikh Omar Fouti Diallo, luy problème bi? Loolu benn la. Ba ci des mooy ñay dem ci lan lañ jëm, lu mu doon ñay dem la chaque ne bu dee ci balance sharia, waxuma nag ci balance wahabi yi, waaye ci balance ahlu sunnati wal jamaa, bu dee ci balance usuli yuuna yi, bu dee ci balance ahlu jamaa ak borom xam-xam yi, ci ak jaam Yàlla lañ jëm. Mooy dañuy def màggal. Màggal mooy lan? Ñetti mukawwanaat moo ko composé: jàng alquran, jàng alquran, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ay zikar. Ñaareel mooy rendi ay gàtt, ñett rendi ay gàtt yoo xam ne da nga koy teralee ay gan. Ba ca des mooy, maanaam ñaareel mooy teral gan. Man nga ne ñaar la rek, rendi ay gàtt ngir teralee ko gan. C'est-à-dire jaamu suñ borom, jàng alquran, tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dundalee ko bis bi. Ñaare bi teral ay gan. Ñaari mukawwanaat yi moo composé màggal. Nit ne ci loolu la jëm, kooku ci lem jëm ak mooy Yàlla wala jaamu Yàlla la. Nit ki nga xam daa jëm ci jàng, parce que jàng ay kaamil, ñaata kaamil lañ jàng ci màggal gi ren gi? 19 000 kaamil. Nit na ci loolu la jëm, nga di ko ñaanal, ñu ne ñaanaloo ko ci lu baax. Ba ca des moo di teral ay gan, bernde. Yonent bi alayhi salaam wax ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc, na nga teral gan. Nga xam ne ñàkk teral gan ci jëmmam daa bokk ci maanaam ñàkk gëm bis penc. Bu ñu sukkandikoo ci mafhuumu xadiis bi rek, képp ku gëm bis penc na nga teral gan.
Nit tàggu la ne la maa ngay dem ca bërëb ba ñu jàngee 19 kaamil ak bërëb bi ñu teralee gan, nga xam ne asala boo xam ne képp ku ko defut, képp ku gëm bis penc na nga ko def, bërëb boobu laa jëm. Nit taxaw ci minbaram ñaanal ko, ñu ne ko yow lii nga def du sunna. Sawatan li hada al madhab, sawatan li hadihi al uqul al jamida, suxqan li hadihi al uqul, li hadihi al afham al xaasira. Maanaam loolu ak riir féete ko, maanaam ñii dañoo réer ba ëpp, maanaam loolu ak réer féete ko kaw, Yàlla xam na ko. Maanaam nit ñoo xam ne dañoo réer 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 ba seen bopp yi féete suuf, seen tànk yi féete. Yow lii, yow xoolal li ma léegi li ma décortiqué nii, yow xam nga lii la am njàng moom. Bu dee li point bu njëkk moom day laaj nga ubbi seen téere yi moom, xam la ñuy wax moom, mais lii moom la ñu am njàng. Kon ci gàttal, Cheikh Omar Fouti Tall lii la Cheikh Omar Fouti Tall deful lu dul ñaanal mbokkum jullitam. Loolu sharia na d'accord na ko. Addu'a ibada wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Lan la ñaanal? Wér gi yaram. Loolu sharia d'accord na ko, ndax yu la ne kuy ñaanal ki na nga ko ñaanal ab jub. Ñan la ko ñaanal? Ab julit. Sharia d'accord na ko, ndax ab julit la ñuy ñaanal, ndax ñoom ñii la ñuy yées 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 yées, d'accord nañ ne ñay màggale ay julit lañ moom. Loolu beneen point la. Ñaareel bi, ña ñuy màggal it ñoom dañoo tàggoo fan lañ jëm, ci lañ jëm, ci bërëb ci ak jaam Yàlla lañ jëm, jaam Yàlla goo xam ne daa composé wu ci ñaari mu kawana. Bi ci njëkk mooy ci teral gan, bu ñaareel mooy jàng Alxuraan ak zikkar te jubli ci sant suñu Borom bi tabaraka wa taala. Nit ñi la ci jaamu Yàlla gii laa jëm, nga daal di koy ñaanal nii la nga def di sunna. Dinaa fi bàyyi ay question nag boo xam ne dañ koy tontu, maanaam faaw ngeen tontu ko, faaw ngeen yëg leeral ko. Yéen ñi dal ci kaw Cheikh Omar Fouti yi, damay ne laaj ci Alxuraan sunna képp na la soxla. Gannaaw nag fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Alors ci Alxuraan sunna la ñuy dellu. Indi leen ma ci Alxuraan li tàmbalee Baqara ba Naasi, wala ci benn xadis, donte bi nekkee xadis bu daif la sax, nangul naa ko xadis bu daif, waxuma la xadis bu wér nag, xadis bu wér, même bu fekkee xadis bu daif, fan la Yàlla waxee wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit koo xam ne day dem ci bidaa nga ñaanal ko sun Borom bi tabaraka wa taala? Maanaam nit kuy dem ci ak cant wala nit kuy dem ci loo xam ne xëy na ñaari question la. Nit kuy dem ci loo xam ne xëy na dañ ko considéré bidaa, mooy sunu seen kii, kooku bul ko waroo koo ñaanal, wala boo ko ñaanalee ak wér gi yaram ci dem ak dikkaat, da ngaa génn sunna wala da ngaa juyee ak sunna. Fan la nekk ci Alxuraan sunna? Loolu mooy laaj bi. As sunna as sunna, laaj bi ci war a jëm, dégg nga?
Asalaamaaleykum.
Xaaral, Ubbeeku sa micro, damay tënk.
laa tontu wala?
Waa, laaj bi ci yow la jëm, waaye nag bul tontu goon, damay bul ubbeeku sa micro, damay daaneel ba pare. Laaj bi mooy loolu. Loolu mooy première laaj bi. Ñaar laaj bi mooy nit ki nga xam ne day dem màggal, waroo koo ñaanal. Loolu fan la ko Alxuraan wax wala fan la ko Yonent wax ci xadis? Ndax nag comme da ngeen wax ne suñu diine mooy Yàlla neen, Yonent bi nee na, nañ leen topp ci principe boobu noonu, ñu xool ba xam fa ngeen di mujj wala da ngeen koy bàyyi. Lii mooy tënku-tënku ci Cheikh Omar Fouti. Mbokk yi, Cheikh Omar Fouti daal lii la def, ay njugub yoo xam ne xàmme wuñ bopp ko geen jug dal ci kawam. Te mooy li ma wax léegi rek, suñu Borom lu ko suturaal ba ñee dal ci kawam mooy ñu gën a ñàkk solo ci wahaabi yi. Fi ne ñi am solo ci wahaabi yi sax tontuñ ko, fi mu ne ñi am solo ci salafi yi tontuñ ko, xalaatuñ ko sax, ndax ñoom ak lu bon bon dañu xam, waaye ñu gën a réer ci wahaabi yi ñoo dal ci kawam ca audio ba ma déglu. Loolu lañ bëggoon reer. Wa hada qad kafa. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran.